Rek Fatou Kiné Gaye fële ca Pikine, ka def lu ni mel moom wax na lépp.
Waaw, moom avoué na ci kanamu takkatu der yi. Moom daal nee na li tax mu def jëf ju ñaaw joojule, jabar ji da ko doon teg pression ngir tudd bi nga xamee ni démb lañ ko doon amal, muy seen tudd bu njëkk. Moom sax yéen a ngi koy seen ci image yi foofu noonu. Nee na daal biñ ko tegee pression nag la door a dem planifier jëf ju ñaaw jooju nga xamee ni ba mu ko defee ba pare sax dellu si waat ne ci lieu du crime ba nekk foofu di xëm xëm, xaw ma da doon xëm wala xëm xëmlu. En tout cas daal, certificat de genre de mort bi li mu confirmé daal yéeme na lool, ndaxte da ko jàmpaak, maanaam poignardé ay yoon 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 ci box bi nga xamee ni fa la ndaw si doon liggéeyee, ba mu andil ko ay gaañu gaañu ci tànk ki ci loxo. Daanaka daal yaram bi yëpp jam na ko ba daal moom mujj faatu, ñàkk bakkanam. Soxna soosu di Kiné Gaye nga xamee ni démb la ñu ko doon rob fële ca Tiwaawan fa mu fekk baax. Dañuy wax ci wàllu politique ak coalition Yewwi Askan Wi. Ñoom nag daal ña ngay informé ni que di seen liste proportionnelle daal conforme na, maanaam méngoog nag disposition article L179 bu code électoral, te nee nañu anomalie bi nga xamee ni dañ ko ci décelé dinañu ko régulariser ci ab communiqué boo xamee ni démb la ñu ko génnee. Ñoom nee nañu tamit liste nationale bu coalition Benno Bokk Yaakaar daal foog ñu niilal ko, ndaxte respecté wul parité. Ñu wax ci Association des meuniers industriels du Sénégal, mooy ñooñu di yëngu ci wàllu blé beeg blé bi defar mburu mi. Ñoom dinañu janoog taskatu xibaar yi tey ji ci suba ci kanam lay doon. Dinañu waxtaan nag ci jafe-jafe yi nga xam ne secteur bi mi ngi koy jànkonteel jamono ji, surtout ci wàllu approvisionnement blé ak njëgu transport bi nga xam ne lépp yokku. Looloo tax sax ñuy ragal ñu tudd fa yokku mburu, ndaxte mburu mi déjà yokku woon na, waaye su moytuwul yëf yi mën na yokkuwaat. Dinañu ci xam dara tey ci suba ci conférence de presse boobu nga xam ne ni ñoom Association des meuniers dinañu ko fa amal. Dañuy wax ci wàllu tàggat yaram ak 22e journée Ligue 1 bu Sénégal. Démb nag la jeex, résultat yaa ngoog. Dakar Sacré-Cœur dafa dem ca Mbour Petite Côte daan ko 1 bal ci dara. Guédiawaye Football Club, Jaraaf def match nul, ku nekk dugal benn bal. AS Pikine fekk di Jàmbaar daan ko 1 bal ci dara. Teungueth FC daan Génération Foot 1 bal ci dara. Titre de champion bi di gën a sori waa Génération Foot jamono ji. Casa Sports dafa dem US Gorée def fa match nul 0-0. Casa wéy di nekk ci bopp classement bi. CNEPS, AS Douane, Gablu yi ñoo gagné 1 bal ci dara. Ndiambour fële ca stade Jules François Bocandé gagné fa Linguère 2 bal ci dara. Ci classement bi nag, Casa Sports wéy di nekk ci bopp bi fi mu nekk nag. Jaraaf moo topp ci moom, rawee ko 5 poñ, te ñetti journée dong moo des ci championnat bi. Génération Foot nekk ci ñetteelu place bi ba tableau. Ndiambour ak victoire am bi génnaat ci zone de relégation bi, delloo fa CNEPS bu Thiès. Mbour Petite Côte nekk ci place bu mujj bi. Ñu jeexalee ko naata ak tournée trophée bu CAN 2022 bi nga xamee ni Sénégal moo ko gagné. Trophée baa ngi wëy di def tuuru Sénégal. Démb ma nga woon fële ca Pire, ca Mamadou Ndoye Bane, maire bu Pire. Ñoom daal ñoo doon accueillir trophée champion d'Afrique yi démb. Xam naa fi nekk nag waa Linguère ña nga koy xaar.
Mercredi.
Mercredi.
La war a dem fan?
Day dem Linguère.
Loolu xanaa yaa ko lijjanti.
No tour du Sénégal Linguère.
Naka la Linguère nar ci njëkk jot Tamba?
Moo ma jaaxal.
Ñoo leen gën a jege réew mi.
Bu ñu waxee Pire, on pense à El Hadj Ndate Diop nga xamante ni ba ñuy jël coupe bi fekkoon na ko fi, waaye sunu borom jël ko. El Hadj Ndate Diop moom tamit nekk foofu, tëdd foofu ca Pire gu rëy, di ñaan sunu borom yeesal yërmandeem ci kaw moom El Hadj Ndate Diop, nekkoon suñu collègue, liggéey lu mot 18 ans fii ci Groupe Futurs Médias. Bu leen fàtte ci kanam Cheikh Tidiane Diaw li mu doon wax sànq, muy faat ni Alaaji Daouda Mine dina ko jagleel jàngat bi mu samp ab laaj ndax.
Dañoo war a indiwaat peine de mort, maanaam àtte faat, ndax loolee lépp ñu nemmeeku. Penda Dieng moom mi nga xamante ni nag moom mooy mandataire coalition Les Serviteurs bu Pape Djibril Fall, moom mooy dekk suñu gan. Léegi dañuy jàll ci xibaaru biti réew yi, ñu àndi ci ak Fatou Kiné Deme.